Gaston ngi nii nag, yaakaar naa ne comme li ñuy wax rek, loolu moom olof a ko wax, ku bindoo ne tama ñu tëggee la ñaari boor. Saa bu ñëwee si làmb moom dina am yëngu-yëngu bu am. Moo tax tekkaaralam xam naa gars yi duñ ko bëgg daal naa Madoune Diouf. Père, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Mbaa am nga jàmm?
Moom lay ñaan Yàlla.
Yàlla na ko Yàlla yokk kon bu dee mu ngi fi.
Amiin, may ko ñëpp.
Amiin waay.
Amiin.
Man damay ñëwati sa digganteeg làmb ji wala sa digganteeg sa Sénégal laay wax. Boo ñëwee saa booy dikk day am lu muy àndal. Coow li donte dina am, mais fa ñuy mujj rek mooy solution mooy mujj am. Luy loolu?
Ah, Lambay coow. Lamba bari coow. Ah, lamba bari coow. Xam nga ni lamb dafa bari coow.
Dafa bari coow.
Xam nga ci dara?
Ah non, man kay xawma ci lu bari xam.
Kon nag da ngay bàyyi lamb ji.
Ah.
Soo xamul lamb da nga koy bàyyi.
Kon daal lu bari coow la.
Waaw, soo ko xamul daal da nga koy bàyyi.
Mais léegi lan mooy coow loolu? Coow loolu coowal meroo la wala coowal bëgg a defar la?
Non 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 Non, coow mer mun fi am samay doom. Ñoom ñëpp maa leen jur. Mbëri.
Waaw.
Man na coow nit, xam nga nag yéen da ngeen a ànd ak seytaane.
Déet waay père.
Waaw, su ngeen tiimee micro bi ay seytaane. Le micro bi nekk ngeen di wax loo xale yi, ngeen di wax loo xale yi.
Père waay père nag du ñuy saytaane yow it nag. Candum mais sax ci saytaane la bokk.
Moo raw ñëpp. Yéen ñëpp ay seytaane ngeen.
Malick Thiandoum. Candum saytaane la.
Yéen ñëpp ay seytaane ngeen. Yéenay wax loo xale yi lu nu bugg la wax.
Ba ci ñoom père Bécaye Mbaye.
Ma ni la yéenay wax loo xale yi lu nu bugg la wax.
Mais père, ma gis ne da nga xëy ne Gris Bordeaux Balla Gaye taxawal nañ ko ba ne xaalis génn na.
Xam nga yow da ngaa dépassé loolu, pare passé nañ ko, nan bàyyi loolu.
Non.
Gris Bordeaux bokkatul ci làmb ji, sama làmb ji nan koy bàyyi ba ca kanam.
Ñu bàyyi waa léegi kon ñu ñëw ci fi nga toll muy sa diggante ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers mi nga xam ne werante ngeen fi bërki dem sànq, gis naa retrouvaille bi, macha Allah. Muy lu rafet.
Nag sama doom Sama doom amul problème nag, sama doom yi sax damay coowanteeg ñoom sama biir kër.
Ah.
Waaw, démocratie moo am. Sa doom yi, suñu doom yi dañuy duñu esclave.
Ok.
Lac de Guiers du esclave, ah sama doom la. Li mu bëri lépp maa ko tëgg. Su ko neexee nag mu mer, su meree day défoulé wu.
Am na Wax li mu bëgg a
Nit ku dul défoulé wu naa fex baaxu. Denc, parce que da ngay denc loo xam ni yaa ngi sa xol, nga yéene nit ki musiba, vaut mieux nga wax ko mu jeex.
Mu ngi sa xol. Ñu jeex.
Voilà.
Am na ñoo xam ne dañ ne maanaam li nga comme ni nga jël kase jaambur di ko waxeek yooyu.
Waaye kooku du dara, cachet jaamur kun ci ne fay nañ la 100 millions nga da ngay kontaan, yaa koy jëkk a wax sax. Yooyu amul problème. Waxu jaamur nettali xuloo xuloo la, et puis waxu jaamur bàyyi leen ay waxu jaamur.
Xuloo la.
Yéen amu leen cachet bu ñuy wax. Seen solde yi tuuti na tuuti waaye boo xam ne kenn du ko wax.
Déet waay. Kon de war nga ñuy tëgg xanaa. Père, ñun de tey am nañ problème. Modou man kay dégg naa ba doyal. Ñun kon ñun ñi ñuy fay war nañu wax ak ñoom fay leen ñu, ndax dégg ngeen li Père Gaston wax. Da ngeen ñoo war di fay nag, loolu mooy yoon.
Waaw, da ngeen koy wax, da ngeen koy wax.
Voilà, tey muy bañ tardé. Waxal wax dañ ñoo war di fay.
Da ngeen koy wax, wax leen da ngeen di wax 25 000 ak 30 000 yi ngeen di fay ci muy tardé, yokk leen ko ci teel a fay.
Waaw, te muy tardé. Tey teel a fay. Am na solo. Man daal mais tey maanaam andi nga loo xam ne Eumeu Sène Lac de Guiers muy lu gaaw macha Allah, teg ci Modou Anta Diène Kaïré.
Waaw, sant Yàlla rek, wut lu neex amateur yi, wut lu neex Sénégal. Dañoo jógee ci mbas feebar bi, ñuy ñaan Yàlla mu jeex nag complètement, nit ñi delluwaat ci bànneex ak wér gu yaram.
Am na ñu ne Père Gaston dafa pànk.
Mën naa nekk. Waaw.
Bu nekkee lu ko waral?
Am na war a pànk rek, pànk. Bañ ko ma yëpp.
Bañ ko la yab. Am na ñuy wax tamit ne état moo ne sa ginnaaw ak yooyu.
Waaw, état war naa mën a nekk sama ginnaaw, état nekk ci ginnaaw ñëpp.
Ba ci yow mi.
État nekk ci ginnaaw ñëpp, yéen seen li ngeen di liggéey sax.
Waaw.
Su ci état, su ko état bëggoon a fay, fay ko léegi. État moo nekk ci ginnaaw ñëpp.
Maanaam gars yi li ñu li maanaam
État moo nekk ci ginnaaw ñëpp.
joxuñu la xaalis.
Ma ni la yow li ngay fay sax état la ko jox.
Ah.
Waaw.
Kon daal ko fi ne état la.
État sant jàpp leen état ca sant état. Waaw, te ñaanal état, ñaanal Macky Sall. Yéen ñëpp. Kii lu muy déyaate? Waxal waxal li muy déy.
Mais tey non, man déggoo sax li mu wax. Mais tey làmb ji Mais
DG dem dikk bi. DG dem
Non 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 non, kooku ay du waxu fii, ñun dañuy làmb.
non non, ñun dañuy làmb. Waaw, ñun moom DG dem dikk moom ñu ngi koy nuyu di nuyu ñun ci la.
Ay waxi naa fekk yooyu waxuñu ko fii. Kooku ku ne fu ñu ko war a waxee danañ ko fa waxee. Fii waxi làmb la.
Kooku sax ab DG dem dikk la, ñun defe naa ci bëre lañ ne. Tey làmb ji tey ni mu mel nii, corona bi ñëw na teewul làmb ji, mais terewul yéen a ngi góorgóorlu taxawal ay combat di jox mbër yi xaalis. Loolu tamit courage boobu lu koy maye?
Yàlla. Yàlla rek, Yàlla fii lu fi nit def kenn mënul dara, Yàlla rek a man. Ku Yàlla dimbale fi nekk. Waaw. Bàyyi leen lu ngeen mënul rek defe ne kenn waru koo mën.
Déet waay.
Waaw, ñaan leen Yàlla, Yàlla dimbale ngeen ba ngeen man lu ngeen xalaatul woon.
Kon daal nit des ko nag.
Loolu laa leen di ñaanal Yàlla.
Ok, ñu maanaam ñu mën lu ñu xalaatu koon.
Waaw, lu ngeen xalaatul woon moom laay Yàlla.
Loolu lu koy may nit?
Kese.
Keneen mënulu ko may. Xam nga xaalis bu gaawee ci xaalisu làmb Ñaari xaalis rek a fi gaaw.
Comme waaw. Ban ak ban?
Xaalisu PMU ak xaalisu làmb. Waaw, xaalisu làmb, xam nga taxaw rek xëy ñun la 50 millions ngi nii, 100 millions ngi nii, 20 millions ngi, 10 millions ngi nii.
Waaw.
Kooku PMU rek ko mën a may ak làmb.
Ak làmb. Kon daal mbër yi, kon su ma la déggee, war nañoo gën a tee làmb.
Ah mais defuñu sax, mbër yi danañ téye làmb, yéen a téyewul yàmb, yéen yàqkatu làmb yi.
Ñun dañu yàq làmb.
Yéen kay lépp ngeen di yàq, àddina ngeen di yàq.
Ay waay père, mais Modou Anta, li nga ko tëgg bari na, dégg naa ko sànq mu ne buñ ko xamee ci Ndakaaru yow yaa tax. Tey yaa ko indiwaat Ndakaaru, toog na ñaari at bëri.
Ah, dafa gore rek, wax dëgg, c'est tout. Nit du fàtte démb.
Combat bi gis naa tey ci presse bi ñu ne amoon na ay facilitateur ñu doon yombal ngir mu taxaw. Moo doon Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Gis naa ci Aziz Ndiaye ñu cité ko ci ay Masata Ndiaye ak ñoom Bécaye Mbaye.
Ñoom ñëpp nit ñu baax ñëpp, ñu bon ñu ne kay ñoo ci waxul, mais nit ñu baax ñëpp kay jëm nañ cee wax pour mu taxaw pour lu baax, lu baaxal réew mi kay. Amul problème.
Sa diggante ak Abdoulaye Ndiaye.
Laat xale bu baax la, dama ko toog di ko seetlu, di ko jàng, ma gis ni ko am fula la, am fayda, bëgg li muy def te boolewu ci benn opportunisme. Ma ni kii ku koy ku moom moo may jàppale, man jàppale wu.
Laata lay jàpp.
Waaw, moo may jàppale, mooy jàppale làmb. Waaw, ni ma ko xamee, yàgg naa ci làmb ji depuis 26 ans, maa ngi 28 ans, 92 laa judd. Mais je t'assure, ni ma ko seetloo ak ni ma ko jàngatee ak ni ma ko xamee, xam naa ni nit ku baax la.
Nit ku baax la. Tey am na lu moo dégg tamit kan ni da nga bëgg a boolewaat après su làmb yi jeexee Lac de Guiers, Eumeu Sène.
Yow lu ne ngay dégg.
Ah waaw, non, damay gëstu di père. Eumeu Sène ak Balla Gaye da nga ko bëgg a tëgg après.
Man lépp laa bëgg a tëgg.
Eumeu Sène ak Lac laa wax, ndax da nga ko bëgg a tëgg après.
Mais lépp laa bëgg a tëgg. Eumeu Sène ak Lac ñooy bëre, yow muuma nga sax.
Non, damaa juum.
Yow jaxasoo nga.
Maa ngi jégg man kay dinaa man kat ni may accéléré daa metti père.
Jaxasoo
Lac de Guiers, Eumeu Sène ak Balla Gaye 2 laa bëgg a wax, da nga ko bëgg a tëgg boobu.
Su ko yàlla tuddee rek ma tëgg ko. Ñaan leen yàlla, yàlla tudd ko.
Ah, combat bi daal kon ñu xaar daal ba mu jeex rek ñu doog xam fu ñu jëm.
Waaw, jeex na.
Loolu rek.
Wuyul ki lay dee.
Kan moo def père la xaar yàgg père nga taxawal de. Tey CNG bi laay laajte. Président du CNG le 31 octobre lay jeex.
Waaw.
Am na ñu déclaré wu ne dañ ko bëgg a jiite ay Kéba Kanté ak ñoom seen.
Mais président CNG kenn du ko déclaré, kenn du ko laaj. Mi ngi mel ni rek Macky Sall buy defar gouvernement nga ñëw ni candidat la pour nekk ministre de l'intérieur.
Déet waay, noonu.
Ko luy du wote.
Si.
Kenn du ci campagne électorale. Kenn du ci def dara, lii état mooy fal ki ko doy.
Ok.
Amul wote, amul candidature, amul yooyu.
Ok.
Macky Sall suy defar gouvernement am da ngay ñëw ni ko man ma candidat la pour nekk ministre de tel.
Déet, waaw, loolu Déet.
Noonu la mel. Nit ñi nan toog am kóolute, am yaakaar ci Matar Ba. Su gis ngeen ni liggéey na fi ba ngeen tuddee ko ministre de la lutte. Nit ñi defe na ni làmb la gën a fonk lépp. Mi seetaan làmb gënuñu koo xam làmb. Nan ñaan yàlla rek yàlla dimbali ko ba mu tegal nu fi koo xam ne su ñëwee waa làmb yëpp dañu ànd jàppale ko.
Yow bu ñu la joxoon CNG bi tey.
Man kenn mënu ma, dama koy yàq ndax damay xuloo ak yéen ñëpp.
Non, sérieux père.
Yow.
Xoolal, xam nga lan la mu indi benn problème, yaa ngi tey si journaliste yi ñu wër nag.
Waaw Madoune, xaaral ma Madoune.
Lépp waaw, bàyyi lu seet rek nan waxtaan après.
Modou, lu xew? Xanaa loolu mënta jóg.
Non, loolu mën la jóg, li ngeen di dañ kumpa yëpp.
Ah, daa encaissé wul wala?
Sama digganteeg père gis nga mu ngi nii, papa la ak doom. Xam nga tey gëj nañoo gisee, mais ñu gisante nii mu mel ne xam nga démb lan tàqali ko. Loolu mooy woon suma papa la quoi. Vraiment moom dañ koy ñaanal parce que tamit tey bu man Ndakaaru xamee, ginnaaw yàlla ak moom la ak père Max. Parce que ñoom ñoo ma indi Dakar. Père Max moo yoroon suma licence, dugal ma ci kalaaf bi, moo ma tëgg ba tey jii li ëpp suma carrière moom moo ko tëgg. Dañ koy ñaanal wér rek.
Aywa.
Jërëjëf.
Am na solo.